Ñu ngi leen di ziar de, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen wax ngeen partagé ko. Ñu def benn cri de cœur bu gàtt rek. Tey nag waa Malika laa bëgg a waxal. Waa Malika, xam naa ne Talla Gadiaga nag mu nga jaax di wokki dambalam naan booy bi liggéey naa ko, liggéey ba jàpp na. Maa ngi ñëw téegal sa nday de, yaag ñi nga àndal. Billaay maa ngi ñëw ci yéen. Ñu ngi ñaan ku dugg rek nga partagé ko. Ñu def benn cri de cœur bu gàtt rek, wax ak ndaw ñi, mais wax ak saay-saay si nga xam ne tamit ñoo jiite ndaw ñi. Waaw, ñu wax ak ndaw ñi, wax ak saay-saay si nga xam ne ñoo jiite ndaw ñi. Tey nag sama population laay waxal. Ban population? Bu Malika. Di leen wax ndaw ñi, élection locale yi gis nañ ni ngeen wanee seen bopp. Mais comme ni waa Cambérène sàccee élection yi jox ko Doune Pathé Mbengue, waa Malika it noonu lañ kiyaatee ni Talla Gadiaga moo fi gagné ba Yewwi Askan Wi ñoom def nañ recours. Mais recours booba ah yoon la pour ngeen def ko de, mais billaay duñ leen jox maire bi. Mais liñ leen di wax mooy na ngeen fexe ba ni ba wax ndaw ñi ñu dem bindu ji. Yéen waa Malika, yéen laay waxal. Waaw, booy Malika, retour de Malika, retour na, retour defaat naa retour ci Malika. Waaw, fan yi moom fii ak élection locale yi moom maa ngi ci seen biir di leen wax ni yéen impact yi nga xam ne yéen a amoon ay terrain Malika, te Macky Sall ni man ngeen a dem tabax, na ngeen jëli yat. Kuy dem di àggale ji sab sànce yóbbaaleel saw yat. Booy Malika, mësaguleen a laay fa laay boo xam ne toog ngeen ni booy bee mën a duul, kii moo mën a fen amul. Man lu ma leen wax rek am na Malika, lu ma leen wax ci dëkk bi rek am na, lu am la, am na sax lu ma bàyyi lu ma waxul. Di leen wax ne Macky Sall li tax mu ne yéen impact yi ngeen dem tabax, élection locale yi la. Élection locale yii di jub si moo tax mu ni leen na ngeen dem tabax. Mais li ma leen di xamal mooy seen tabax yooyu du yegg. Li tax du yegg mooy impact yi ñu ngi toll ci 400 parcelles, 400 parcelles. Léegi 37 hectares yi mu ngi nekk 1263 parcelles. Léegi 1263 parcelles, impact yi nekk 400. Léegi yow 400 parcelles, léegi buñ ko génnee ci 1263 parcelles, léegi ñaata parcelles moo ciy des? Ah, 863 parcelles. Loolu fan la ko Talla Gadiaga dugal? Ah, doomu xaram ji yàq alalu Malika gépp nag. Ah, maa ngi gis pere fa taxaw nag, mu nga ne yugg, xam nga ni da ngaa tiit. Li la tiital lay wax nit ñi. Talla Gadiaga li ko tiital, Macky Sall dafa autoriser impact yi pour ñu tabax. Léegi nag li ko tiital mooy impact yi nga xam ne autorisé nañ leen pour ñu tabax, terrain yi dafa am ay doublon. Terrain yi dafa am ay doublon, ay doublon yi doublon yu rëy moo nekk ci terrain yi. Da ngay gis terrain boo xam ne jaay nañ ko ñetti nit, terrain buñ jaay ñeenti nit, terrain buñ jaay ñaari nit. Loolu moo am Malika. Loolu nag Macky Sall doomu xaram ji xamu ko, xamu ko de, dëgg rek laay wax. Loola Macky Sall xamu ko. Loola nag yéen impact yi nga xam ne yéen a fa am ay terrain, kuy tabaxi rek na nga yóbbaale wu yat. Yeey kaña tudu certes. Loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ngeen xam ne ay jafe-jafe la Macky Sall ak Talla Gadiaga nar a indi Malika, te jafe-jafe yooyu sax yàgg nañ ko faa indi. Mais li may wax impact yi mooy na ngeen pare, na ngeen pare bu baax a baax a baax a baax, xam ne tey jii nii maanaam Macky Sall daf leen a bëgg a jaxase ci seen biir. Yàgg ngeen fee taxaw di dénoncer ay terrain. Déggaat naa 9 hectares yoo xam ni nee nan Macky Sall da koy jox waa Malika. Yeewu leen waa Malika, yeewu leen. Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi 10 at lu mu fi deful dootu ko fi def. Talla Gadiaga mii di wër di duul 25 at lu mu fi deful du ko fi def ci mandat bi. Yeewu leen waa Malika, yeewu leen ngir Yàlla, yeewu leen. Man maa leen gën a bokk ak Talla Gadiaga. Talla Gadiaga ñoo bokk benn maam, mais dooma xaram la. Man du ma far nit ci lu dul dëgg, du ma ko def. Man maa leen gën a bokk ak Talla Gadiaga. Du règlement de compte laa am ak moom, du bañ ko. Dama di patriote, di aji bëgg réew mi. Dara ñoruma lu dul sama commune.
Sama baay buñ ko dénkoon commune ba defu fa lu dul yoon, nii laa koy laay falee. Bu ñu kenn fontoo, dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Sunuy maam dañ fee dundoon ba jóge fi, mosuñu fee amee jafe-jafe. Sunuy baay dund fi ba jóge fi, mosuñu fee amee jafe-jafe. Kon ñun ci sunu biir nag waruñoo nangu ay nit ñëw fi di dund ak ñun, bëgguñu fee bàyyil jafe-jafe yooyu. Waxuma la ñun de, mais sunuy doom buñ ñëwee sax day metti ci ñoom. Loolu nag ñun ñoo mën a taxaw xeex ko. Di wax yéen impact yi, yéen laay waxal de, yéen impact yi nga xam ni yéen a jëndoon ay terrain Malika. Na ngeen xam ne Macky Sall li tax mu ni leen ngeen dem tabax, jox leen autorisation, te foofa dañ koo arrêté woon ay ata ngi dañ koo arrêté, kenn tabaxu fa. Ah, législatif yi la de, élection législative yii di ñëw la. Léegi nag may wax ni ko yow Macky Sall, man ñaata at maa ngi fii, sunu 52 milliards yi ngeen xam ni jël ngeen ko
ne ay carte d'identité.
Sunu 52 milliards yi nga xam ne jël ngeen ko ni pour ay carte d'identité. Man maa ngi nii ñaata at a ngi awma carte d'identité. Commission bi nga xam ne moo yor carte d'identité yi, commission bi nga xam ne moo yor passeport yi, ah 2019 la sama passeport jeex. 2019 ba léegi maa ngi koy dénoncé dooma xaraam yi. Ah, sama passeport boobu ak sama carte d'identité boobu dina leen coûter cher. Du ma voté de, mais billahi dinaa leen xañ ay carte yu bari bu soobee Yàlla. Man moom bu ngeen ma xañee voté, dinaa leen xañ ay centaine de cartes, dinaa leen ko xañ bu soobee Yàlla. Duñ leen votel, ay doomu xaraam ngeen. Dégg naa nag ñu ni député diaspora bi dañ koy wàññi. Macky Sall bu la neexee diaspora bi sax xoolal buñ am ndey ay député, buñ am ay député, mais yow Sénégal doo fa am député. Sénégal doo fa am député. Sénégal doo fa am député. May wax askanu Sénégal, ànd sàmm jikko yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, yéen ñëpp responsable yi, na ngeen xam ne élection yi góor jigéen ñi la ak ñiy xeex góor jigéen, na leer ci yéen. Élection yii laa wax, élection législative yi, na ngeen
xam ne góor jigéen ñi la ak
góor jigéen ñi. Loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Góor jigéen ñi la ak ñiy xeex góor jigéen ñi. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Slogan bi loolu la, slogan de campagne bi loolu la. Góor jigéen ñi ak ñi contre góor jigéen ñi. Góor jigéen ñi mooy Macky Sall, ñun ñii ñoo leen contre. Élection yi loolu la. Góor jigéen yi ak ñi contre góor jigéen ñi. Slogan campagne bi loolu la. Bu ñu kenn rey, képp kuy sensibiliser nee ko góor jigéen yi la ak contre góor jigéen yi. Waaw, Sénégal góor jigéen du fa am. Sénégal du Brésil, Sénégal du Argentine, Sénégal du France, Sénégal du États-Unis. Sénégal Brésil fii ñun surtout moodu moodu yi nekk Brésil, yàgg naa koo wax. Def leen ay vidéo ngeen wax ci mbirum góor jigéen bi. Fii da ngeen fii gis Brésil fii ay boroomi sikkim yuy fóonante. Xam ngeen ni lu waa góor jigéen kon bis bu amee Sénégal di ngeen gis ay imam yuy fóonante. Loolooy dëgg. Fii da nga fiy gis ay borom sikkim yoo xam ni ah billaahi buñ soloon ab jàllaa bi taxaw, buñ la nee ñoo jiite doo ko weddi. Li may wax waa Brésil xam nan ko, xam nan ko. Kon yéen il faut que xeex bi tamit yéen ngeen jàpp ci. Ni ngeen ciy jàppee mooy ku mënta def génn def ay vidéo. Yéen a ngi ci groupe WhatsApp yi, ñu bari ci groupe WhatsApp yi leen nekk di duur rek. Yéen waa Brésil lay waxal, yéen ñi nekk ci groupe WhatsApp yi, groupe passeport yeeg ñëpp toog di duur rek. Xam nga, waxtaan leen ak seen mbokk yi nekk Sénégal, waxtaan leen ak seen am di jàmm yi nekk Sénégal, wax leen am ngóor jigéen lu ci nekk. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ah waaw, live bi nag benn cri de cœur la woon bu gàtt. Maa ngi nii di door a wàcc nii di leen wax ni ngoon bu sooba Yàlla ah dinañ ci ñëwaat ak live boo xam ni comme dab rek yàqu-yàqu yi nga xam ne am na Malika, Talla Gadiaga doomu xaraam ji ak ay ñoñam def ko Malika ak seen baay Macky Sall, dinañ ci ñëw bu baax a baax. Dinañ kat seen ndey ba ngeen en arrière. Yow Talla Gadiaga dinañ dëgg sa ndey ba sa baay sax dinañ dëggaale ndeyam. Nay leer, maa ngi nii maa ko wax. Yow dooma xaraam nga, sa baay doomu xaraam la. Li tax sa baay nekk doomu xaraam mooy yaa dem ci bande forêt bi dagg fa def ko ci sa turu baay, séddoo ko ak say doomu baay, te nee nañ sa baay imaam la. Saaga leen ko, imaam boobu ku dëgg ndeyam la. Loolu mooy dëgg. Imaam boo xam ne yow nit daa waroon a sàcc réew mi, ñu ni réewu layig la, nga yedd ko wala nga teg ko ci yoon, Léegi yow defatoo ko, say doom ak yow yéen a jiite sàcc gi. Looloy dëgg. Imam Demba Gajaga sàcc la, buy dee Yàlla di dëgg ndayam. Mook imam Seydi Gajaga, ay ñoom Ousmane Gajaga, ku ci dee Yàlla dina téegal sa ndey. Ay doomu xaraam ngeen, dinañ téegal seen ndey ba ngeen en arrière. Waaw, fii moom da ngeen ñuy jàngal rek wala ñu jàngal leen. Waaw, fii moom da ngeen ñuy jàngal wala ñu jàngal leen. Ngeen jiite ñu julli wala ñu jiite leen julli. Ngeen wax ñu dëgg wala ñu wax leen dëgg. Te ñun nag sunu wax dëgg day ànd ak ay gërëmoo de, parce que dëgg gundul dindi la, dëgg goo xam ne kenn du ko négocier, kenn du ko dindi. Nag am nga droit di capp say bulet di ci dóor, am nañ ci droit. Dañoo sonn di leen wax yéen ndaw ñi, bàyyi leen xel bu baax a baax. Sénégal du Brésil. Sénégal ñaari góor duñ fa longoo. Démb nag maa ngi gis yaayu lesbienne yi la, yaayu lesbienne yi yéen ñëpp a ko xam, muy kan? Mimi. Démb ku ko xam, ku xam Mimi laa wax, daa mandi tat la def. Barki Rasulaay, li may wax duy caaxaan. Xawma nag ku xamul Mimi Touré, mais ñun ñi xam Mimi, yow Mimi Touré dinañ téegal sa ndey ba nga nekk nit. Dégg naa la nag, Talla Gadiaga sa conseiller la. Yow Mimi, dinañ la boole Talla Gadiaga ak Macky Sall ak baayu Talla Gadiaga, dinañ téegal seen ndey ba ngeen nekk nit. Na leer ci yéen. Waaw, damay campagne yi moom bu ñëwee lépp luñ bàyyi woon dañ koy yëkkatiwaat. Waaw, parce que dañuy xeex. Na leer ci yéen. Ndaw ñi bindu ji leen, surtout yéen jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne xam ngeen bànneexu góor, góor ni mu neexee, soññu leen seen doom yi, surtout seen doom yu jigéen yi. Góor daa neex ba dee. Yéen jigéen ñi, yéen laay waxal, soññu leen seen doom yi. Yéen góor ñi it yéen laay waxal, jigéen daa neex ba dee. Yéen góor ñi yéen laay waxal de, seen doom yu góor yi wax leen ci ndaw ñi nan bindu ji. Jigéen daa neex cuq ba dee, Yàllaa ñu ko jagleel. Kon nag du nangu ñu nekk fi di puusaleen tey day, duñ ko nangu ndeyam, duñ ko nangu. Ñoom Mimi Touré nag buñ bonee seenug bon bay sëgg di nuuru buuj nekk ay lesbienne, Macky Sall juutu, Antoine di ko ruux, ñoo xam. Mais réew mi moom góor jigéen du fi am. Bu leen neexee nag tëju ci seeni biir yi nekk di ruuxanteeka maccante, ay doomu xaram ngeen. Mais fii moom góor jigéen yi contre góor jigéen yi. Waaw, élection législative yi góor jigéen yi contre góor jigéen yi. Macky Sall, dégg naa ñu naan député diaspora bi da nga koy wàññi. Bu la neexee xoolal Brésil sax, xoolal bu mu am nday député, France ak fépp, xoolal bu nu ami député. Mais yow Sénégal moom doo fa am député bu soobee Yàlla, doo fa am député de. Ay ñoom ay meeru ñi ngëk maître Jibril, ay ñoom Jibril Waar ak ñoom ñëpp bu soobee Yàlla ensemble bi 2022 bii lañ ciy pare, kenn dootu fa tegub tànkam. Waaw, dañoo sonn ci réew mi, da ngeen a war a teg réew mi ci yoon. Waaw sama gaay yi, fii laay yemale live bi, maa ngi dugg ci koñ bi. Te su ma kiyee rek dinaa yee ay nit yoo xam ne seen yoon nekku ci. Fi mu ne maa ngi ci 6 heures du matin. Waaw, xam naa ngoon dinañ ñëwaat def ci ab live bu yaatoo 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 yaatu ci kàttanu Yàlla. Di leen wax ngeen partagé ko, ñi ko war a jot ñëpp jot ci ci barke yonent bi. Jaa ngeen jëf.